Wax na ni peut-être nawet bi ñu jëm ba moytul taw bi dina bari lool. Loolu waral nag Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'hydraulique ak assainissement, en tout cas moom am na ci jéego yoo xam ni jamono ji mu ngi koy tax. Est-ce que aussi du askan wi aussi, comme ni mu ko waxee, moom ñoo ko war a gën a jàppale ci loolu?
Khalifa, premier ministre junjoon na ko bu yàgg. Soo déggee jamono yële, ndax li ñuy xaar dafa bari, nawet mi ngi suñu kanam déjà. Kon PM junjoon na ko, wax na ni li nga xam ne mooy inondation mi ngi ñuy xaar. Kon xam na ko. Bi ci des, Khalifa, ñu gis ni ñoom liggéey yi ñu entamé, séminaire gouvernemental, daanaka loolu moo lay wan ni ñoom xam nañ ay urgence yi leen di xaar ba conseil des ministres kese doyatu leen, yenn rencontre yi doyatu leen, il fallait que ñu accélérer. Accélération boobu nag, lii nga xam ne moo yore wàllu inondation yi, théâtre bi ci amoon te ministre bi ñu dénkoon mu nekk auprès du ministre chargé des inondations, damay jàpp ni théâtre la doon def. Ay opération waajal nawet, jël ay communicateurs traditionnels di leen exposer ci yenn lieux yu ni demee. Damay jàpp ne lan lañ mën ci nawet, maam da ngay jël ay porte de voix benn ñu sensibiliser population bi, mu doon lu réel, ngay wàcc sur le terrain.
Du moom la communicateur bi saaga woon, moom la doon xeexal. Yaa fi tuddati communicateur traditionnel.
Ay, bàyyi ko rek, yaa koy tuddaat.
Ma de fekkee.
Moussa Thiam de moo fi critique, du moom la woon ah.
Non, du woon moom.
Moussa moo fi tudd benn maire, benn géwélu maire ba ni Moussa Thiam lu tax ngay tudd maire bi. Ñu defi caaxaan, géwél bi xeex ak Moussa Thiam. Internet yi, Moussa Thiam dafa nee passé benn géwélu maire daal moo fi xeex ak moom ba ñu dem police. Mais nag bi ñu xeexee, xam naa dafa woon ni Moussa nooy boy la. Moussa jàpp ko, dóor ko, dóor, dóor, toj kanam gi, def ko lu doy waar.
Ëpp na.
Non, Moussa, dama kontaan ci yow. Góor day njaxlaf.
Non.
Moussa jàpp géwélu waa ji, dóor ko dóor bu taf taf. Comme ni Sonko defoon député bi assemblée nationale.
Dégg nga loolu.
Député mu tudd?
Dóor mu wadd, waaw.
Maochi.
Ah.
Maochi la ko.
Non, député ba kii Mbéri Sylla.
Mbéri Sylla.
Taxaw sol grand boubam ni Sonko du dugg assemblée nationale mukk te dumawuma ko. Mais Khalifa, non, ma ñàkk sama ndey. Waaye day xaas Sonko du ko bañ. Ba noppi xoolal Sonko am na caay-caay de. Xoolal ba noppi wéq ko ci kanam bët bi daal di neewi. Yow mu daal jóg ak mbaxana mi.
Waaw, dootu ko jege.
Waaw, ku muy abal mbaxana waaye. Daal ni ko fii dootu fi def la neex. Mënu ko sa waay te ngaa dal yow waaj. Xoolal Sonko taxawaat ak costume am def nii, c'est-à-dire que muy duma nu ko te. C'est-à-dire non, Takkul suuf.
Yëgoo.
Xam nga duma nit te du la laal. Moussa Thiam noonu la def géwalu maire bi. Moussa dafa waa ji da ko doon jéem ki Moussa jàpp ko, dóor ko, tëb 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 tëb, waa ji gëlëm man di tibb ci suuf si. Rek jóg dem hôpital wuti certificat médical. Ma ne ko dara, yow demal rek, demal rek ba dara des ci seet.
Ëpp na.
Waaw, yow.
El Hadj Mansour su pankul tooñ. Élément El Hadj Mansour su pankul tooñ. Yéeme na.
Non.
Mais nag Sénégal moo mel noonu de.
Non. Maa Moussa, maa kontaan ci yow.
Waaw, yéeme na.
Moussa, maa kontaan ci yow. Góor kenn du ko duma ci mbedd. Ousmane Sonko, gars yu Macky Sall yi mel ni dañoo xabtalu, mel ni ñoom moom assemblée nationale. Jàpp Omar Sarr, dóor ko, xotti costume am, foog ni ñoo rey gole gi, foog ni ku jóg mën nañ koo dóor. Waaye moom di dootu ko def. Moom Sonko de kenn dootu ko dogale.
Est-ce que pànk gi tamit régime bi jàll yóbbaale wu ko léegi lépp sedd.
Ñi fi ñi jàll.
Yóbbaale.
Ñi jàll li ñu fi nekkee woon moo doy waar. Ñi jàll nay nañu.
Nay mel.
Nay. Bëgg nañu xaalis. Ñi mën nañu wax lu dëgg.
Soxor.
Yéeme na.
Soxor nañu. Amuñu woon considération ci nit yi.
Allahu akbar.
Wegaate wuñu woon. Yëguñu woon méttitu kenn. Ah, yaa boobu bi nga commencé ba léegi yaa ngi wax ay problème mu autosuffisance rénale, ay kit dialyse yu ñuy détourné, ay fayeeku loo xam ne jaaduwul.
Wallaahi.
Yooyu ci nguur gu bëgg a liggéeyal aw askanam, di nga ko permettre kenn di ko def?
Déedéet.
Loolu mun naa nekk te secteur boo dem loolu moo fa am. Yow ci nguuru Macky Sall ngay gis benn maire bu ni mami boo ma joxee 5 millions mu yóbbu la Italie wala Espagne. Mami jox ko 5 millions mu dem uti certificat de mariage ak mami, utali ko passeport diplomatique, ànd ak moom ñu voyagé. Mu ñibbi si waat 2 mois ni fase naa mami, ñëw takk Khadija. Nekkati ci noonu lay business te ni ab député la. Loolu ci nguuru Macky Sall la am. Ñii seen nguur yi ñii ah non. Non, non, Su ma gisee vraiment moo tax j'interpelle vraiment ay benn benn ay grands journalistes quoi.
Ah, waaye yàq yëpp.
Vraiment ñu xoolaat seen diggante ak peuple bi. Baye Moussa, billaahi nit ñi contre ñu Macky Sall.
Nit ñi nekkuñu fi di xalamal Jomaay. Taluñu ko sax. Te ba xoolal, billaahi, bala ñoo xam ni nekkaluñu fi kenn, Jomaay jalgati. Mais c'est-à-dire dafa am benn considération bu ñu war a jox askan bi boo xam dañ ko waroon a fowe, dañ ko commencé woon fowe, am benn valeur bu askan bi am. Nguur gi fi nekkoon di ko fowe. Baye Moussa, man xam nga Macky Sall, man wax naa la moom laa voté loon 2012. Wax naa la man musuma contesté nguur Macky Sall. Xam nga kañ laa génn ci nguur googu? Mënatuma leen a wanaasu. Mooy bousculade bi amoon Màkka. Man étant jeune reporter dem Màkka, nekk encadreur, dama jël sama pen dem ba ci Kaaba ga bay waaj a def tawaaf, fekk ma ànd ak ay ujaaj, ma ni diw ak diw, yéen xam ngeen tawaaf, dimbali ma ngeen encadré ma ujaaj, ma wàññeekuwaat daw dem Muna. Bi ma dawee Muna, xam nga lan laa jëkk am comme réflexe? Mooy seet agence yi, ñaata agence ñoo fi nekk, agence bu nekk ñaata pèlerin la convoyé. Ma ñëw: diw, yow ban pèlerin nga àndaloon? Mu ne ah, samay pèlerin dem manqué na ñett, am na ñett ñu ma gisul de, mère diw, mère diw, pas diw, gisuma ko de. Ma ne ok, ñëw, yow say ujaaj mbaa ñëpp ñëw nañu? Wax dëgg Yàlla manqué, gis naa am na kenn ku ma gisul te ñu ma nga woon ci bousculade ba. Ñëw, yow sa ujaaj? Ñu ne ah. Ci noonu man guddi googu noonu comptabiliser naa 70 Sénégalais yu absent, yu absenté, 70. Ba le lendemain ci bëccëg gi ma dégg Mankeur Ndiaye ni Sénégal am nañu benn mort. Man moi je rêve ou quoi? Parce que Baye Moussa, foofu pratiquement bousculade bu amul woon blessé bu am solo, koo gisul dee na. Oui, mu toog 3 fan qu'on me parle de trois personnes. Man ci sama bopp ma gis 11 néew, 11 ma gis man sama bët may ma.
Sénégalais.
Waaw, parce que ujaaj bi dafa takk ay badge. Mais yem ma ci loolu, nekkete ci gouvernement bi dañu ni léegi boobu kii moo nekkoon premier ministre avant Mimi, kan la woon?
Abdoul Mbaye. Wala Mouhamadou Abdoul Mbaye.
Moo njëkk a nekk ministre.
Abdoul Mbaye moo njëkk a nekk premier ministre.
Kon Mimi la woon temps Mimi moo nekk.
Mimi la, Mimi la.
Kon man am na ministre affaires étrangères, Mankeur Ndiaye.
Mankeur Ndiaye moo nekkoon affaires étrangères.
Mais li gën a metti ci loolu, Khalifa, ñu ni léegi journaliste bu Sen TV bi, il faut ñu weddi ko, il faut ñu humilier ko. Gis nga planification bu bon boobu nguur nekkee. Il faut ñu humilier ko. Léegi dañuy def conférence de presse, ñu dem Futurs Médias, RFM, jënd fa temps d'antenne, jox Babacar Fall tous les moyens pour mu nekk en direct ci conférence de presse bi RFM. Mais xamuñu ni man damaa bari mbokk ci ñoom. Police yi ñu convoyé ñu ànd ak ñoom RG yi te xamuñu leen. Dama benn RG ni ma lii la ñu planifié, bul ñëw, je t'estime booy bu teg sa tànk fii. Man ko merci grand, parce que dañu bëggoon su ma ñëwee médecin bi génn kayit yi, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm sax, médecin bi gaañu na léegi, docteur, ndeysaan, génn kayit yi ni waaw, ku waxoon ni am nañu plus de 10 morts waxu dëgg, certificat de mort yaa ngi nii, surtout yow toi dañu bandi bu ko defee boo nee man nangam nangam garde, xam nga dañu yóbbaale ay garde rapproché ak ay bandi, ñu toñ toñal la foofu, dóor la ci toj sa gémmañ, patati patata. Yooyu lañ doon fexe ba noppi jaxase la ak gouvernement bu Arabie Saoudite. Bon, bi ñu ma joxee info yi, man ma ni toog toog, ñu def seen point de presse RFM, wax a wax ba doyal. Après mu woo ma: mais Mansour, tu devrais être là. Man ko ñëwuma, man maa ngi ci morgue hôpitalu King Fahd. Ba ma bëggee gis, ñëw leen compter les morts. Naka ñu génn rek, man ma woote man sama organe, man boobu maa ngi ci 35 morts yoo xam ne gis naa leen, ni leen waxuñu benn dëgg. Parce que ñoom bi ñuy def conférence de presse, ñoom Baye Lamine Niang Muhajirin wala Ansar jox na leen ñaari certificat de décès.
Ñoom ñu ni benn.
Ñu jël ko lem ko.
Nanguwuñ ko wax.
Ñu jël ko lem ko. C'est-à-dire ci laa xoole nguuru Macky Sall, ma ne gis nga ñii duñ ay nit.
Ñu jóge fa, jiituwaat ma gouvernement ba, jiituwaat ma Arabie Saoudite ni man chiite laa, dama leen di contester. Billaahi wal azim.
Kon xeex bi fi doyu leen.
Billaahi.
Oh.
Loolu xam nga ko ma ko wax, Saad, chargé de communication bu ambassade Arabie Saoudite. Ñu jóge fa, ñu ni man damay décrédibiliser Arabie Saoudite, di jël xale yu jigéen yi fay doon ay mbindaan, ñuy saaga gouvernement ba.
Allahu akbar.
Li ma lay wax nii, laajal bàjjen Wuli Diop mi moom agence Multazam. Année boobu moom laa convoyé ay ujaaj 2016. Damay tëdd ba 3 heures du matin, maag doomam ji tudd Mouhamed ñoo bokkoon nekk. Damay tëdd ba 3 heures du matin, benn xale bu jigéen ñëw fëgg ma ni ma: "Waaw, man naar yi dañu maa sonal, dañu may torturer." Fekk c'est un coup monté, dañu bëgg ma interroger ko mu wax. Ñu ñëw nango sama machine, traduiral ko naar yi pour ñu séquestrer ma. Gis nga gouvernement bu ñàkk fayda aussi bu léger wàcc aussi bas.
Niveau bu baax.
Niveau bu baax.
Aussi ñàkk fayda waaye de.
Union.
Non, ñii te man loolu dong laa la nettali de, loolu dong laa la nettali. Du ma la nettali leneen. Su ma noppee, Pape Alé nettali bosam. Su ma noppee, keneen nettali bosam. Su ma noppee, keneen nettali bosam. Ba ci grand journaliste yi, ñoom ñëpp dund nañu seen dundin. Madiambal Diagne victime la ci nguuru Ablaye Wade. Macky Sall continuité Ablaye Wade dong la.
Wallaahi.
Dong la. Libéraux yi nañu ñu abal seen ngelaw nangu. Dara la ñu deful Sénégal, tous lu dul ak yàq. Ku ñu bëgg, foog nañu daal ku ñu bëgg a sàkkal pexe, sàkkal la pexe. Léegi nag ñun ñu am, ñun Sénégal ñu volonté wu indi suñu changement, fal suñu président, bëgg suñu développement wu dëkk, ku nekk di yëg sa bopp ci Sénégal. Ñii xale yaa ngi bëgg a bay, xale yaa ngi dem ci àll bi bay léegi.
Ah, bien sûr.
Xale yaa ngi dem ci élevage bi. Xale yaa ngi ubbi seen ay, ñi doon saaga, ñi doon ubbi page TikTok di saaga, dañu tëj seen page TikTok saaga, ubbi page TikTok di def commerce, di def motivation. Dañuy ñëw teg seen ay caméra wane ni ñuy yare cuuj, ni ñuy alimenter cuuj, lan mooy vaccin, lan mooy vitamine pour ginaar, nan la ñuy jaayee nen, nu ñu koy écouler, nu ñuy bayee kaani. Xool leen TikTok yi léegi.
Dañuy utiliser couveuse sax nañ koy.
Xool leen TikTok yi. TikTok yi léegi, booy yi ñi ëpp ni ñuy ak ni ñuy construire ay couveuse léegi, ñooñu ñu ëpp ci TikTok yi. Parce que booy yëpp am ambition liggéey. Parce que capitaine bu doon dawal gaal gi, am nay temps dañu ne woon xool ànd ak suñu ëmb suux ci géej gi ñu gënal des ak capitaine gi ci gaal gi. Waaye gis nga ñii, ngeen foog ni li ñu sàcc suñu xaalis duñu leen topp.
Yéen a Cheikh Moussa, kenn ak ngërëm ñeel na la.
Moom it di sant bu baax a baax.
Libéraux yi liñ fi def yëpp kenn du ko wanaasu.
Doy na waar.
Ah, benn bi ma ci gën a métti mooy patrimoine bi nga xam ne man.